حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen. Fas yéene séq jataayu waxtaan ak Sëriñ Xaadim Ñang Ibnu Sëriñ Mouhamadou Mamoun Ñang, di jëwriñi daairatu Matlaboul Chifaay yi, lëkkale mbooleem fajkati cosaan yi ak ñiy ñaan. Ginnaaw bi ñu jëlee ndigal ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, yal na Yàlla yokk fanam ak wéram ba mu àggale ay mébétam, ngir ñu war a saytu lépp lu jëm ci paj mi te làmboo li ñuy wax xam-xam bu ñuul, maanaam ak njabar ak yéni demee, ak mboolem xeeti jumtukaay ya nga xam ne da koy màndargaal. Loolu taxoon na ñu lëkkaloo woon ci ak Safinatul Amaan ci njiitul Sëñ Mouhamadou Lo Ngabou ak waa daairatu Xuddaamu ci njiitul Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke. Ginnaaw bi nag defoon nañu ay déclaration yëgle ne mboolem ñi nekke Touba, rawati ñi nekke marché Ocass ak li ko wër, xamaloon nañ leen ne képp ku fi nekk tey jaay loo xam ne day màndargaal ak njabar wala xam-xam bu ñuul, na nga ko fi jëlee bala ñoo àgg ci 10 fan ci weeru sulier 2021. Bind nañu leen ay lettre it, kenn ku nekk ci ñoom ñu jox la ko. Takk nañu ay rajo, def ko ci ay oto, wër dëkk bi yëgle ko. Waaye mel na ne ñu bari ci ñooñu nga xam ne ñoo doon jëfandikoo loolu, dégluwuñu wax ja, mbaa dégguñu ko, mbaa jëfewuñu ndigal la. Loolu nag tax na daairatu Safinatul Amaan ci njiitul Sëñ Mouhamadou Lo Ngabou, biñ ci waxtaanee daayira Matlaboul Chifaay yi bi nga xam ne mooy saytu loolu yi, am na liggéey bu am solo bu ñu fi def, ndax daairatu Matlaboul Chifaay yi 13 fan ci weeru sulet 2021 dugg nañu ci biir Touba, wër nañu marché Ocass, jàpp nañu fi bagage yu bari ci yoo xam ne wax dëgg Yàlla ku ko xool sax sa yaram wi day daw, loo xam ne jëm na ci boppi rabi àll yi, lu jëm ci seeni der, lu jëm ci seeni we, lu jëm ci seeni sàll ak seeni nefere, yoo xam ne yii di ngeen ko gis insha Allahu ci biir vidéo yoo xam ne dinañ leen ko ci wan. Ginnaaw loolu nag, Sëriñ Xaadim Ñang mi jëwriñ ji, ci turu Matlaboul Chifaay yi ak mboolem membre yi mu àndal di liggéey liggéey boobu bii te di ko liggéeyal Sëriñ Touba ci ndigalul Sëriñ Muntaxa, mu bëgg a yëkkati ay kaddu yoo xam ne kaddu yi sant lay doon jëm ci Safinatul Amaan ak Sëriñ Mouhamadou Lo mi ko jiite, waaye kaddu yi soññi mbooloo mi mu àndal ci liggéeyal Sëriñ Touba, waaye kaddu yi fàttali ñi nga xam ne dañoo bokk nekk ci dëkk bi te ñu yëngu ci wàllum paj, ñu xamal leen ne bañuñu ko faj ci dëkk bi, waaye dañoo bëgg ku faj ci dëkk bi te ànd ci ndigalul sëriñ bi, te mooy li nga xam ne Yàlla digle na ko ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp war cee tënku. Kon ñu bokk déglu Sëriñ Xaadim Ñang.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Ahmadou Diong Baye Jagal, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar bu baax. Ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal mboolem njaboot Sëñ Touba gi nekk ci ginnaaw yëpp ñu yàgg fi lool te wér, bu ñu bëgg liggéeyal seen maam Sëriñ Touba, Yàlla may leen ko ñoom ñëpp. Ñu ngi nuyu membre yi Matlaboul Chifaay yëpp itam, rawatina membre fondateur yi, ñu ngi leen ci jiital, ndax ñoom ñi nga xam ne bee fi ne bëri ñoo ànd ak yëf yi, laxasaayu takk seen ndigg, li sëñ bi digle ñu def ko ba mat sëkk, ba ni ko sëñ bi bëggee mu amee ko ni. Mboolem membre yi nag ak ñu fi waay mën a yëngoo rek, mboolem ku nekk ci Matlaboul Chifaay rek, ñu lay sant, ñu lay gërëm. Tere yooyu nga xam ne moo taxoon sëñ bi xawal Matlaboul Chifaay bi, jox ñu ci ndigal ñu saytul ko fajum cosaan mi ci Touba ak li ko wër, wëlbati ko tudde ñu Matlaboul Chifaay yi, ni ñu nañ ci daje tawfeex suñu borom. Dafa bëgg ñu saytul ko faj mi ba lépp lu ci bokkul ñu génne ko, diggante fétiche yi, njabar yi, deri medd yi, deri mala yi ak bopp yi, yax yi, lépp lu araam ba ci nefere yi ak bépp liggéey wu salte woo xam ne nii yellu ci doomu aadama bu xam ne du jullit sax mu di ko jëfandikoo, rawatina kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, rawatina ko yaakaar Serigne Touba, yellu ci Touba itam. Loolu lañ fas yéene mu dañ fi ba mu set wecc ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké. Loolu nag tàmbale woon nañ ko, liggéey bi yàgg na, ndax Matlaboul Chifaay ba mu sosoo ak tey mi ngi war a am at. Def nañ ci ay annonce yu bari, def nañ ci ay émission ci rajo yi, fu ne dem nañ ko ci, tasaare nañ ci itam ay déclaration yu bari yoo xam ne takk nañ ay rajo ci oto yi, def nañ ay message, jàllale nañ ko ci internet bi, fu ne wax nañ ko fi, def ko ci rajo yeeg yëpp, ngir ñu xam ne Touba li fi yellu te sellu ci fajum cosaan mii, ni ko sëriñ bi bëggee lay amee, incha Allah. Loolu nag tàmbali nañ ko depuis ci weeru koor bi, ñu ngi def annonce yooyu ba jox leen délai yoo xam ne sax délai bi mujj bi ngi war a nekk le 10, ngir ñu jëlee fi mboolem li nga xam ne mooy njabar yi yu bon yooyu nga xam ne dëppoo te Touba dañ ko daal lal di ko jaay ci mbedd yi ak ci li wër jumaa ji, muy lu xam ne bët mënu koo rafetlu, xel mu rafete mënu koo rafetlu.
Loolu lañ jóg ci mu deñ. Def nañ ci annonce, wax ko, waxati ko, waxati ko, waxati ko, ba yoonu mujj wi dañoo mujj bind ay lettre loo xam ne lim bu bari la, def ko ci enveloppe, kase ko, jox ko jawrin yi, ñu topp leen kenn par kenn, jox leen ko, jox leen délai 10 fan ci weeru juin bi passé ci la war a jeex. Ba mu jeexee itam, jox nañ ndigal Safinatu Amaan ñu wàcc si ci terrain bi ngir fas yéene loolu nag mu deñ fi ba set wecc. Ñoom itam nag def nañ la leen war, ndax wàcc nañ ci terrain bi ca dimanche ba ca topp, jëg nañ def opération bi, jàpp nañ lu baree bari nag. Seen oto bi fees na ak i bagage yoo xam ne nii mboolem yi ñu doon tere la, da ngeen ko gis ci message yi ak ci vidéo yi. Kon ñu ngi leen ci sant, ñu Safinatu Amaan ñu ngi leen sant bu baax a baax, di ci jiital seen jawrin di sëñ Modou Lo Ngabou. Ñu ngi koy sant bu baax, ndax lam ñu waxoon ci départ bi ni ñu ngi ci ànd ak yéen fu ngeen nekk, ñi ngi seen kanam, ñi ngi seen ginnaaw, fu ngeen nekk ñoo yéen a koy ànd, jëfe na ko. Yabal na ay gaayam, def nañ li ci war yëpp. Lañ fa dajale bari na lool ba lakk nañ lépp. Loolu nag day continuer di wéy, di wéy, di wéy. Lépp loo xam ne sëriñ bi da ko fiy tere ci dëkk bi te yellu fi, jaadu fi, incha Allahu rabbi danañ ko dindi ba mu set wecc. Dañ ci ànd ak Safinatu Amaan, ànd ci képp kuñ ci war a àndal koo xam ne dangay liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo la ñor, dañ ci ànd ba lépp dañ fi, ba ci biir dëkk beeg yëpp, bawuñ fenn. Noonu nga xam ne itam noonu lañ ko àndee Safinatu Amaan, noonu lañ ko fas yéene ànd ak Xuddaamul Xadim bi nga xam ne sëñ Amsa moom sëñ Abdul Ahad Mbacké moo ko jiite. Moom dem nañ fa ba def déclaration, waxtaan ak moom, mu def ci moom itam waxtaan yu am solo yoo xam ne moom itam waxtaan na ko ak ñun ba jox ñu ay engagement yu mat sëkk. Te du ñu am foofu itam, ginnaaw bu lii lépp setee ba njabar yi set, dañ dem ci service de seen waxtaan ak ñoom, ñu seet garab yi ñuy lal ci suuf si, di ko jal ci mbedd mi, ci microbe yi, ci wetu ndox yu salte yi, di ko jaayaat nit ñi, ñi di ko naan, di dolli seeni feebar. Loolu lépp danañ ci dem ñu càmbar ko ba bu soobee Yàlla buñ ci noppee, dëkk bi dana mel na mu war a mel, faj mi dana tegu fa mu war a tegu, tappale yeeg naxaate yi nga xam ne moo am ci dëkk bi ak publicité yeeg maaman yu bari yeeg yépp, incha Allahu rabbi sunu borom dana ko fi dindi bëgg-bëgg sëriñ bi. Loolu duñ ci dellu ginnaaw mukk li feeg ñu ngi dund. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kaddu yooyu moo bàyyi ko ci Seexul Xadim Ñang moom sëñ Mouhamadou Mamoun Ñang, jiite daayira boobu ñuy wax Matlaboul Chifaay yi, lëkkale mboolem fajkati cosaan yi. Kon liggéey boobu la ànd ak waa Safinatul Amaan def ko. Ñu ngi sant waa Safinatul Amaan ci seen taxawaay, di sant itam waa Xuddaamu, waaye di sant mboolem membre yi Matlaboul Chifaay yi, tey tàllal mboolem ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci pajum cosaan ak ñaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo, bëgg rek ñu àndandoo sellal liggéey bi, rafetal ko ngir ñu mën cee jariñu, mën cee jariñee te làq ci ngërëmul Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi leen di sant, leen gërëm, leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ngeen àndoon ci présentation bi ak Ahmadou Diong Baye Jagal. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
حمدا لمنزل لنا ودائي ومنزل الشفاء.